Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi leen di nuyoo fii nga xamante ni nii mooy pencum Madina Fall. Buñ ko waxee nag xel dana dem ci mboolem kuy Baay Fall, buñ ko waxee xel dana dem ci lii nga xamante ni mooy gàmm gi nga xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp wala ñi si ëpp bokk fii la ñuy gàmm soo fii nga xamante ni mooy Thiès. Mbokk yi, Cheikh Ibra Fall en 1904 la fi ñëw, sëñ Mame Mbaye Lo mu baax mi dalal ko fii nii, këram gaa ngi nii nekk suñ ginnaaw, mu sanc fi, waajoon fi nag nekk fi. Gannaaw bi nga xamante ni nag sëriñ bi jox na ko ndigal ñëw fi nga xamante ni mooy Njaareem, li mu fi def yëpp Cheikh Ibra Fall fii la doon dundalee li nga xamante ni mooy guddik jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ko sëriñ bi woowee nag mu def ba 1930 ak li nga xamante ni mooy xew-xew ba wuy jug boromam Cheikh Modou Moussa Fall. Gannaaw gi en 1932 mu dellu si nag ak njaboot gi di dundal fii nga xamante ni mooy Madina Fall li nga xamante ni moo di gàmm gi ba 1950 ba 54 kii nga xamante ni mooy Serigne Mor Talla Fall, sëñ Fallou Mbacke jox ko ndigal mu yeesalaat kër gi, waaye tuddee pàkk bii nag di fii nga xamante mooy Madina Fall, tur woowee Serigne Fallou Mbacke ko joxe. Gannaaw gi sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye Fall Ndar gàmmoon na fi, waaye dellu na fi nga xam mooy Njaareem, ba tax na tey am na njabootam gi ñoo xamante ni ña nga Njaareem di fa gàmmoo. Loolu mooy explication bi. Waaye loolu it gannaaw moom sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane moom ñëpp xam nañ ni Kawsara gii la nekkoon sëñ Ablaye di fa dundal li nga xam mooy gàmmu ba ni mu nekkee Cheikh Fall tamit wéyal loolu. Sëñ Abdou Sakkoor Fall mi nga xamante ni nag pàkk bii di kër Cheikh Fall gii fi la ganee jamono, moom it fi la nekkoon doon ko dundal. Sëñ Modou Aminta Fall ñëw wéyal loolu, sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm wéyal loolu ba tey jii ki nga xamante ni nag mooy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ñu yàgg ànd ak moom li nga xamante ni mooy liggéey bi di liggéeyu gàmm gi, moom it fii la koy dundalee at mu jot. Nga xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi sëñ Ablaye ñëpp ngi fi wuy si nañ. Buñ tuddee sëñ Moussa Fall mi nga xamante ni mooy sëñ Mbacke Fall mi féete Thiès, tudd sëñ Cheikh Ngounda moom sëñ Saliou Fall Ngunda, tudd sëñ Assane mu borom digal, tudd ñi nga xamante ni nii mooy njaboot ji nga xamante ni mooy njaboot Cheikh Ibra Fall te nekk fii Thiès nag féete fi, tuddaale nañ ñëpp. Tey nag ñu fas yéene dem ci ñi nga xamante ni nag bi fi Cheikh Ibra Fall nekkee, wax naa leen sëñ Mame Mbaye Lo ko dalal, muy mag ñooñ nga xamante ni Cheikh Ibra Fall wax na ne bu doon kuy jeexal Seex Thiès lay jeexale, ndax lim fiy fal yi góor góor yooyu nag lañ fas yéene wër ñi nga xamante ne àndoon nañoo moom liggéey bu rëy bi. Sëñ Ablaye, fan ak fan lañ war a dem tey?
Jërëjëf sëñ Baye, comme ni nga ko waxee rek daanaka lépp leer na. Ñu ngi fii ci pàkk boo xam ne pàkk bu barkeel la. Cheikh Ibra Fall waxoon ne xasaa inu rahmati bunt bi Madina Fall la tim, wax ne ginaaruk njaboot fu mu gën a warul lay denc ay cuujam. Loolu moo waral ñu ngi ko limee rek ci mboolem njaboot gi di fi gàmmoo fii nga xamante ni mooy Thiès, di pàkk bu barkeel. Tey nag fas yéene nañoo dem fépp foo xamante ni Cheikh Imam Cheikh Ibrahima Fall yi ñi ngi fa. Li ko tàmbalee ci kër sëñ Ablaye Yakhine Diop, dinañ dem tamit kër sëñ Mame Mbaye Lo, waaye dinañ dem tamit kër sëñ Ibra Thioune Samba Naar, waaye dinañ dem tamit ci kër sëñ Mame Matala Mbaye, waaye dinañ dem tamit ci kër yi nga xamante ni ñoom bokkoon nañu dëkkoon ak Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Thiès. Ñu ci ëpp sax bu ma juumul Cheikh Ibrahima Fall fii la leen defaree, ndax fii ci kër gi mag ñu bëree bëri fi lañ ne woon. Cheikh Ibrahima Fall sëñ Baye waatal ne fii ci Thiès foo teg sa tànk Maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon na fi tànkam. Kon loolu mu waxoon ne tamit sama jaarub aqiiqa dama fee réer te dinaa ko for. Loolu nag moo tax mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, seex seex njaboot geeg ñëpp, ba ci ki nga xam ne tey moo fi toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène Fall, di ñaan suñ borom doolu ko fee yàggal wéral ko. Xam nga ne fii lay gàmmoo ci Thiès. Bi mu daam tàmbalee gàmmu, bi mu toogee ci di xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee gàmmu ba léegi mboolem njaboot gi yëpp di ko fekk si. Gis nga kër gi ni mel, gis nga penc mi ni mer, waaye sëñ Bay penc mi ak kër gi yëpp titre foncier la. Cheikh Ibrahima Fall xaalis la joxe woon, gaalu xaalis ngir ñu jëndal ko fii ba ca kanam na le. Biñ demee ba mu des, mu ne des na, ndax dafa bëggoon ñu wëraale xël ga. Ndax fii nii ci Thiès bokk na ci barab yi nga xamante Cheikh Fall nee na su ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexalee. Sëñ Moussa Ka nee na leeram ga wër ba agsi Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, luy nit ku ñuul ak nit ku weex ku ney bawoo fa ngaay mexe. Loolu lañ fas yéenee tey jëlal leen ko tey, dugg ci biir ruq-ruqaan yi, génnee leen mag ñi ni ñuy gàmmoo ak Maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbalee woon ci. Waaye sëñ Bay fii tamit guddi gàmmu fii la Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk ñaar ñuy nelaw, mu fëgg leen ak tànkam ne leen jug leen liggéey sëñ Bamba, bu ngeen demee ba seen bàmmeel nelaw ba doyal. Loolu mu ngi ci waxtaan mu Saadi bi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Baye Ndiaga Diouf Touba Toul moom la sëñ Modou Ablaye bind Ci li nga xamante mooy waxtaanu Murid Sadikh daat koy wax wax jooju Cheikh Ibra Fall fekk leen ñu doon dallu. Waaye ni nga waxee jaaroom bi daf ko fee réeroon. Sëñ Cheikh Al Mokhtar moom mi nga xam mooy porte parole waa kër sëñ Mame Mbaye Lo wax na ma daaw borom ngàcc ñëw na fii ne moom moo ko for, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Thiès gii la xewee. Dañoo fas yéene tey ànd ak sëñ Ablaye mii, mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak Cheikh Ibra Fall te nekk fii Thiès, mu duy leen bañ fees dell ni ko Cheikh Moussa Ka waxee. Ñu dem séq ak ñoom ay waxtaan, séq ak ñoom seen diggante ak Cheikh Ibra Fall, séq ak ñoom seeni cosaan, waaye séq ak ñoom waxtaan ci naka lañ daan gàmmoo, waaye séq ak ñoom tamit ci may yi nga xamante ni suñu borom may na leen ko, jaarale ko si ñaari sang, seen sang yu baax yooyu muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Kon nañu àndandoo, ma ànd ak ki nga xamante ne mooy Seydina Omar ak Baye Ndongo Fall suñu caméraman, daal di dem wëri mag ñooñu, lépp loo xamante ni taataan nañ ko fa. Yéen ñi ñuy topp, ñu àndandoo déglu loolu ba jëlee si li nga xam mooy njariñ. Kon bismillah, ñu daal di àndandoo daal di dem.
Ilaala malikul xaqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.